Ay tonu sinébar la ñu daal di taal tey ji ci suba fële ca Mamel. Jëf ci nag di wone nguuru Sénégal naka la nar a taxawee ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu sinébar.
Cocaïne bi lakk nañu fi 2 tonnes la ñu lakk ak 150 kilo ci yamba. Kii bi cocaïne bi lakk nañ ci 6 kilo ak 400 gramme ci cocaïne moom la ñu lakk.
Statistique yi di xamle ni fii ci Sénégal trafic chanvre indien moo fi gën a développé. Lu jëm ci wàllu trafic cocaïne seetlu nañu ne wàññiku na lool.
Loolu ñuy wax yamba vraiment moo fi gën a bari, bari na fi, ñi koy jaay bari na, ñi koy tux bari na. Lu mel ni cocaïne ak héroïne xam ne ñoo gën a garaaw yooyu moom ña ko doon jaay moom dañoo daw, maanaam sous région Afrique Ouest, Afrique sowu jant, lënt lënt yi fi am moo tax ñoom bëgguñu lënt lënt bu amee rek, bu xawee lëndëm lëndëm rek ñoom ñëpp dañuy daw. Ñi nga xam ne ñoo ko daan indi di ko jël ko bitim réew di ko indi, ñooñu xaw nañoo daw. Lu tax ñu daw? Ndaxte daan yi nga xam ne moom la loi bi di leen ko daan, daan yi dafa bari te magistrat yi ñu ngi koy appliquer.
Ñi xeex lu jëm ci jëfandikoo sinébar yooyu daal di nañu jàpp lu toll ci 47 kilo sinébar ci atum 2011, buñ ko comparé ak 2012 nga xam ni 6 kilogramme rek la ñu daal di teg loxo. Ñi yëngatu ci wàllu woowu di wone ay jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci seen biir liggéey.
Drogue bi daf ci am boo xam ne bii nit ñi dañ koy jam, dañ koy pingu. Dañu constaté que malheureusement ñi nga xam ne bii ñooy pingu seen bopp dañuy séddoo ping bi. Benn ñett wala ñeenti nit mën nañ ci ping seen bopp. Te actuellement ci réew mi amul fenn foo xam ne bii bérébu bu fajukaay la pour ñooñu. Donc nu yaakaar ne fi lekk app bu dul yàgg, les pouvoirs publics dañu xalaat ci loolu pour que nu créer fi benn centre boo xam ne bii dana mën a taxawu ñooñu.
Quantité de drogue bi di tàkk nag moo doon drogue yi ñu jot a jàpp ci atum 2011. Opération bi waa police, waa douane ak waa gendarmerie ñoom ñëpp ñoo ko bokk liggéey.
Aminata Mbare Sow, jërëjëf. Dañuy wax ci lu toll ci 20 000 ndongo yi nga xamee ni démb la ñu doon door seen examen entrée en sixième. Li fi am ci centre ci Ndakaaru nag, daanaka nemmeeku ñu fi benn jafe-jafe. Reportage Nafissatou Silla ak Mar Dieng.
Ndongo yi tey jii ñoom ñëpp a concentré wu ci seen feuille d'examen. Ñu seetlu itam lu ñu mel ci centre d'examen yu bëri.
Ci 17 centres yi, man jot naa ci def 13 yi, 4 laa demagum pour visiter. Mais ci 13 yëpp, daanaka candidat yi waroon teew yëpp, pour l'ensemble ils sont présents. Les membres du jury aussi, mooy maîtres yi ñu convoqué pour surveillance yi, ñoom aussi teew nañu.
Pour at bi nag am na ñu ne épreuve yi dafa yomb. Pour ñeneen nag ñoom épreuve mathématique yi ñoo xawoon na jafe.
Épreuve yi moom, lettre yi moom, xam nga élèves yi tàmm nañu koy def, def nañ ko ay plusieurs fois ci ay essais, donc xam nañu lettre, xam nañu nañ koy bindee, xam nañu ko exactement.
Problème bi aussi, problème mooy maanaam ay calcul. Gudd na, bari na chiffre, question yi compliqué na, mais li ñuy wut ci élève bi fii mooy maanaam élève bi ànd ak dal di ko jël benn par benn. Bu ànd ak dal di ko jël benn par benn, lu mu gudd gudd aussi, li ñu lay laaj boo ko xamee rek, vraiment loolu mën naa am bañ a am benn problème daal.
Problème bi, élèves yi dañoo wax dafa lii dafa métti, waaye boo liiwee, boo toogee nga xalaataat tuuti rek, di nga ko mën a def. Opération bi kat bëri woon na ay chiffres.
Waaw, problème bi yomboon na, dafa amoon ay chiffres yu bari.
Examen bi tamit tey teel naa door, wante nag yenn jafe-jafe jot nañu ko see seetlu ci yenn centre d'examen.
Centre El Hadj Mbaye Diop amul benn problème, élèves yaa ngi ñëw nañu. Bon, ñetti élèves ñu absenté. Surveillant aussi presque kenn moo ci absenté, madame une dame qui a été remplacée rapidement.
Jàngalekat yi am na ci ñoo xam si bu ñu teelee ba teel 8 heures la ñuy ñëw, ñenn ñi dañuy dem ba 9 heures, te examen ku ne xam na ni examen la.
Yenn jàngalekat am nañu yaakaar ci ay résultats yu baax, te sax dinañu gën a yokk li mu ñi am examen ren ji.
État bi dafa jël benn loi bi ñu tudd loi d'orientation, ñu modifié ko en 2004, dugal ci li ñu tudd obligation scolaire. Bu su jàllul entrée en sixième day redoubler, su mënul dem sixième nag, bu xawee def deux trois fois ou même plus, dañ ko mujj a dàq. Moo tax def naa ñu nguur bi jël ay mesures pour yokk le taux d'admission en sixième.
Certificat de fin d'études élémentaires nag moo nekk lijaasa bu njëkk ci njàngum xale, wante itam mooy tàmbalee cursus scolaire bu baax.
Nafissatou Sylla, jërëjëf. Ñuy encouragé ndaw yooyu rek, leen wax ni li ci des bareetul. Ñu jeexale ko ak Euro 2012, demi-finale yi nag ñu koy door tey jii ci ngoon fële ca Donetsk. Équipe bu Espagne nara dajeek Portugal. Portugal Espagne nag di match bu nara neex. Xam naa peut-être dinañ ci laaj Bijou xalaatam, waaye laata loolu ñu jox leen ay rendez-vous yi nga xamee ni nar na fi am tey. Bokk na ci formation, maanaam ay magistrats yu ñu war a tàggat ci mbirum VIH sida. Loolu di am su 9h jotee fële ca Pullman, ak tamit conférence de presse centre régional pour les énergies renouvelables. Loolu war a am 3 waxtu ci ngoon fële ca Radisson Blu. Voilà, Kebs, kon di moo fi gënoon a fës ci xibaar. Waaw Bijou, quart de finale bi xam nañ foo far ba pare nag.
Xam nañ fu ma far, mais li ma jaaxal rek mooy Espagne fi mu toll nii, ñoom ñoo gagné coupe du monde bi, ñooy champion en titre. Léegi dama leen di ñaan rek, comme te gagné woon ngeen année passée, ngeen bàyyi Portugal mu jàll.
Yow loo joteeg Portugal? Sénégalaise ab sénégalaise nga, loo joteeg Portugal?
Man portugaise laa nag, loolu ngeen xamul, yëgoo leen ko woon.
Ah
Dama am ay origine portugaise moo tax.
ah, moo tax explication plausible.
Waaw, xam nga dañ fay bëgg, dañoo bëgg a def lu kenn deful, parce que ñoom xam nga dañoo gagné coupe d'Europe, gagné coupe du monde, bëgg gagné waat coupe d'Europe, kenn mësu ko def.
Mënul nekk sax.
Déjà coupe d'Europe, gagné waat coupe d'Europe rek mësut nekk. Ñoom nag ñu bëgg a boole ñett yi.
C'est que espagnol yi ñoo war a toog daal, parce que boo gagné dara année bi, beneen année bi da ngay may ñeneen ñi, loolu mooy loi bi. Lu bees la bu ma génnee.
Ndam bi loolu du ko joxe, xarañ a koy joxe. En tout cas Cheikh Tidiane, merci beaucoup ci li nga xamante ne moom nga andi woon ci wàllu xibaar. Mais Bijou, actuellement am na ci leneen loo xamante ne moom la ñuy baaxee téléspectateurs yi seetaan Yeewu Leen.
Waa Kebs, ginnaaw Fati doon xale yi dañoo wàññi seen intérêt ci lépp, xanaa ñu continuer di leen jéem a jàngal rek fii ci TFM chaque jour ak mot bu bees dans la rubrique Dico Perso. Donc Dico Perso nag tey mot bi ñu andi mooy reniement. Reniement la ñuy dem découvrir lan lay signifier, lan mooy ay synonyme ak yu demee noonu, balaa may ñëwaat interroger sama élèves yu mag yi nga xamante ne parfois dañ may sax menacer pour ma bañ a wax ak ñoom. Loolu doy na waar.
Salut, je m'appelle Ndeye Niang Thiam. Je suis ici pour vous présenter le mot reniement. Reniement s'écrit R E N I E M E N T. Classe grammaticale, c'est un nom. Définition, c'est l'action de renier, de refuser d'admettre quelque chose comme sien. Exemple dans une phrase, le reniement dont il est victime l'a plongé dans une profonde tristesse. Synonyme, désaveu, abandon, apostasie, trahison. Antonyme, attestation, fidélité et engagement. Paronyme, rendement. Dérivation, renier. Dommage, nous n'avons pas pu trouver d'homonyme. Ciao, à vos blocs.
Donc c'était le mot reniement. Di remercier rek Astou Mbène ci rubrique Dico Perso bi nga xamante ne chaque jour daf ñu koy andil, te xam naa ni lu am solo la ci ñi nga xamante ne ñooy élèves yi wala sax parents yi bokk, parce que chaque jour rek dafa am mot bu bees bu ñuy jàng, te comme ni ñu koy waxee rek, jàng du wees. Les élèves.
Moi madame, moi madame.
Cheikh Tidiane fas na kanam bi yow xool carton bi.
Xool géej.
Bëggul wax. Ok, je vais essayer dans une phrase.
D'accord.
Je dirais ses camarades de parti lui ont pardonné son reniement.
Donc voilà, xam nga yomb na, Cheikh Tidiane.
Reniement nag saxul.
Non, c'est que
Non, yomb na reniement nag, wax dëgg yàlla
Mais man élève modèle, man nag élève
xam
yomboon na.
modèle laa de.
nga
Ah waa, dëgg la, dëgg la.
Man élève modèle laa. Franchement.
Boo moytu sa yow composition première bi yow lay doon.
Waaw, franchement.
Dafa bokk ci maître yooyu nga xamante ne classe des fois dañuy napp professeur bi pour ñu bañ leen interroger di
Bëri na ci nag ñoo xamante
Donc nag
ñàngala.
ni dañuy xaw a tolloog prof bi.
réussir na, ma ne ko donc nag réussir na ko. Déedéet kay.
Mais Bijou, am na ñoo xam ne mosuñu joxe phrase Kebs de prochaine fois moom nga war a interroger de.
Waaw, bu ma interroger rek ma jéem
Xanaa
Waaw.
moom dama ko yemale ci affaire.
c'est que wuyu ma Fati, gëmoo ma de.
Waaw.
Damay jot ay lettres de menace pour rek ma bañ a wax ak ñoom, tudduma tur nag.
En tout cas am na solo daal.
En tout cas ñu ngi remercier bu baax Astou Mbène Thioub ci lii di Dico Perso, nga xam ne rek chaque matin dina mën a gunge mag ak ndaw, ndax comme niñ ko waxee, jàng du weesu. Léegi nag ci wàllu publicité la ñuy jàll, waaye laataa loolu nag dañuy tàggatoog ñi nga xamante ne mooy Faty Dieng, nga xam ne rek indi woon na tey jii loo xam ne am na solo lool te dina des ci xel yi, ndax demoon na ba Galandou Diouf, sama lycée ba nga xam ne fa laa jàngee woon te fa laa defee bac bi, andi ci lu am solo muy wàllu compte ak li nga xamante.
Sa lycée. Defee fa sa bac.
Xamante ne moom moo di récit pour intéresser ci xale yi davantage, mu am benn concours bu am solo boo xam ne day am, Fati.
Waaw Kebs, xanaa di leen jaajëfal yéen téléspectateurs yu Télé Futurs Médias, di wax ne amoon nañ mbégte toog ci plateau bi ànd ak Kebs ak Bijou ak Cheikh Tidiane, di leen jox dig daje altine incha Allah ci seen rubrique tranche de vie.
Ñoo la gën a bëgg, Fati. Reviens nous très vite, indil ñu yu gën a am solo ndax li ngay def moos kontaan nañ ci ñun. Cheikh Tidiane.
Voilà, man moom xam naa.
Yow suba rek incha Allah.
Déet, man koy Dama non.
Nee na déedéet. Mais Cheikh Tidiane, da ngay nelaw ci plateau bi léegi.
Non, dama triste, dama triste parce que lundi rek.
Sérieusement, c'est pas
Non, il est très fort. Gis nga transition bi ni mu ko
Parce que yow déedéet bi nga ñëw sa biir xol nga ko tibbee, xam naa yow fajar bi la, waaye dara ñoo ngi xaar Astou Mbène.
Yow fajar bi la mënul. Yow fajar bi moo metti si moom.
Kon nag
Astu dina ma fi wutu suba rek.
Suba ginnaaw suba.
C'est pas avec un pincement au cœur, mais c'est pas grave. J'attends lundi pour revenir.
Non, gëm nañ ko, gëm nañ ko.
En tout cas, passez une agréable journée ci li nga xamante ne moom moo di seen bis rek. Journée bi daal di neex, gunge bi ndax ni mu démarré neex na. Ñu jàll nag léegi ci li nga xamante ne am na solo lool ci émission bi.
Waaw, dëgg la Kebs, publicité moom xam na bu ñuy def émission bi rek lu ci bëri moom moo koy waxal et parce que.